تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Ñi ngi nuyu kilifa yépp, ñu tàmbalee ko, baal ma, ñu tàmbalee ko ci sama rakk sëñ Abdou. Du sama rakk ji moo tax ma tàmbalee ko ci moom, waaye jëf ji ak lii nga xam ne wax nga ko léegi muy seen daje yéen, kooku du lu yomb. Wax nga ne wax na ko dugal ci taarix, parce que taarix bari na ci yu ci dugg yoo xam ne dañ ko cee dugal rek, léeg-léeg sax nit dugal ci ñu déformé ko. Waaye bii lu mu yàgg-yàgg bu ci duggee du ci génn, te lu ci am solo la, parce que seenu teew man xam naa tuuti ci réew mi laa dëkk te duma xale. Dajale leen alal du ko tax a joxe daraja, muy taxu ko man, influence du ko tax nit def ko, parce que ku nekk ci yéen am na lu mu bëgg, am na fu mu jëm. Kon sëñ Abdou, maa ngi lay sant bu baax, ndax lii nga def xam naa bu baax yow itam, ndax kat yëf yi ku ci nekk te ne ci nga bokk, la nga war a def mooy fexe ba ku ne xam ci la ci ne ca biir, te loolu lii mooy yoon wi. Am na ñoo xam ne ñii mënuñu leen a tax jéggi benn jéego sax, génn seenum néeg sax, bu ñu tax mën ci bunt bi di leen nuyu, bu ñu leen bëggul ñu dugg ca néeg ba sax du leen jaral jóg. Waxuma laa nag nga jóg leen ab dëkk ba fii ak li ñuy yitte yi ci ñoom. Kon ñu ngi lay sant bu baax te leen xam ne loolu mooy liggéey bi. Li ci des it sa daam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla may la ak wér, di ko ñaanal mboolem kilifa yi fi nekk, muy imaam yi ak borom xam-xam yi fi nekk ak professeur yi fi nekk ak délégation bi ak ñeen ñëpp ngeen ñëw ngeen. Dëgg la, daaw lañ ko daaw jéeg bi ñu ko xalaatee, Yàlla def mbas mi am fi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Bi loolu amee keroog xawoon nañoo jaaxle lool, ndax daf noo yitteel, ndax xam nañ ne boo gisee sax man ma wax ne sëñ Abdou, bu fekkee seen jot may na leen ko, ndax ginnaaw suba lañ fi war a daje, daje boo xam ne dañoo war a jox diplôme licence yi nga xam ne moom lañ war a jox étudiants yi, mu war a nekk 120 nit ak lu topp. Ma ne yéen seenum ñëw warta nekk ci sorox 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 sorox. Kon su ngeen ñëwee benn bés bu la jiitu loolu, ngeen mën a ñëw toogal seen bopp, ànd ak seen sago, xool gis, ndax loolu leen di yëkkati, sorxo sorxo du leen yëkkati. Loolu moo ko ñaanal ma di leen ci sant ci ni ngeen ko defee, ndax man maa fixé, du yéen, yéen a ko fixé, te xam naa ne di leen waxal ba sàngam ngeen di ñëw, kooku nit sax waru ko def, du ak respect, waaye li tax ñu de kon ñu def ko ngeen ànd ca, kooku mooy yéen matal ngeen seen jëf, parce que li ngeen war a def jàpp ne wax nañ leen ko ngeen juboo ci loolu kese doy na sëkk. Kon ñu ngi leen di sant, leen di ñaan Yàlla. Di waxit ne lii professeurs yi wax, sunu jafe-jafe mooy man maa waxoon ne bu ñuy publicité nañuy informer, muy ñaari baat yoo xam ne ñoo ko def. Fii 2006 lañ teg première pierre bi, bi sëñ Mourtala demee. Boobu it jafe-jafe bi yàgg naa am, ndax Al Azhar ëpp na lu mat 96,000, def naa ci recensement yi, directeur yaa ngi fi, ñu am ko ci dëkk yépp ci Sénégal ak ci yenn pays. Maa ngi wax ne Kader Fall, def naa am na xale yoo xam ne booba sax juddooguñu, ba mu nekkee ministre boobu Senghor a ngi fi, ñu soog a ubbi certificat lañ njëkk gën a bëgg, mu jafe loolu, mënuñu ko am, boobu Kader mënta nekk. Ginnaaw bi beneen état nguur ñëwaat fi, Iba Der bokk ci ministre yi fi nekk ñu ci gën a xër pour affaire diplôme boobu, BFM la ñu doon wax sax ak i certificat. Ñu continuer ci loolu, loolu lépp mosul jàppandi ba at yii. Loolu xëy na beneen ñu nekk ci liñ ci jublu woon mooy boppa ñi fi nekk ñëpp tey di jàngale am seeni diplôme yu kawe, ñu ci bari am jaaroon nañ fi ba am seen bac. Ñi ci ñenn ñi ba ñu demee dañoo teggee noona, am beneen déggin wu ñuy déggee, wala sax lañ xamoon sax ñu xaw ko fàtte, ndax ñun noonu la ñuy déggee. Ndax damay wax ne ñun duñu ay arabisant. Lan mooy arabisant sax d'abord? Xamuñu loolu. Ñun lañ xam ki nga xam ne langue académique daf ko jàngee ci arab, boo ko jàngee woon ci chinois Wala mu jàng ci italien, moo xam. Mais ñun ci langue diine lañ ko jànge. Kon loolu dafa mel ne kon lu ñu mën a jàng, diine moo ci jiitu te ci lañ koy jàng. Loolu moo ñu ci dugal. Loolu tamit ñu gisoon na am na xale yoo xam ne fii lañ leen di jàngal ay téeméeri téeméer wala ay junni junni yu fi génne dem am seen baccalauréat. Def naa sëñ, xam nga ne sëñ Aliou Sall, mais bari na ñu xamul woon ne ci ñi njëkk a bokk ci ñi jàngale la, ci àll ba sax la nekkoon. Kon bokk na ci ñi njëkk gàddu jaasi boobu, fetal sax amul xëy na ci ne ma ko wax, wala yat la yoroon sax di jihaad. Loolu kon ñu gis ne loolu mu continuer di ci nekk, am ci xale yoo xam ne dañuy am seen baccalauréat, bu ñu demee delsi jaaxal ñu lool, am beneen xalaatin. Beneen xalaatin, ñun duñ wax sax beneen xalaatin, mais ñàkk a dégg la ñu doon wax, parce que jàng baax na, mais dégg mooy wax ji. Foofu la problème bi di wax. Loolu mooy bu ñuy wax intellectuel, mooy koo xam ne da ngay jàng ba noppi. Ñun dañu daan def bi ñuy jàng cours bu mu mën di doon, boo ñu mën a jox bala ñu koo xool ba ñu ci xam ne lii cours la, danañ ci génne suñ xalaat, booy bu mu baax, booy mu bon. Kon dañuy jàpp ne nit ki nekk intellectuel mooy ki nga xam ne dañ koy jàngal. Imaam yi li may wax xam nañ ko, parce que bari na ci ñoo xam ne tafsir yi sax d'accord. Léegi nag sax Ousmane, sëñ Aliou Sall, mais damay dégg muy tafsir yoo xam ne man xaw ma sax bu ko ci xam. Voilà, donc loolu ñu gis ne intellectuel mooy ki nga xam ne day jàng am xam-xam ne ñëpp ba nag wëlbati ko nag ca biir xam-xam mu wut ci nag mu di ci am lu mu ca wax, parce que Yàlla ba ñu loolu Alxuraan sax tafsir yi bari na, xam ngeen ni ngeen xamee. Léeg-léeg ngeen si tafsir boo xam ne sax Yàlla xam doy na, mais am nga droit wax ci, parce que jullit nga, gëm nga. Ñu gis ne kon ñu gis xale yoo xam ne dañu leen di dem, ñu ñëw, ñu détourné leen, ñu dugg ci ay yoo xam ne xamuñu ko. Ñun fi la ikrah fi diin. Kon al ixtilaaf wal iftiraq hunaaka farq baynahuma, wante al ixtilaaf sañees na ko, wala yazaaluuna muxtalifin illa man rahima rabbuk, walakin al iftiraq huwa al mushkila la. Comme kenn mënul def iftiraq jaare ko ci ixtilaaf, kii nee na lee, kenn lee, mu lépp bokk ci lu baax li, mais lay am solo mooy rek dellu ila sawa sabil. Kon amuñu problème mu kenn lee la. Fii damay wax étudiants yi ne leen ku dugg ci campus bi, boo dem séeréer wala ngay tukkuloor wala ngay saraxule, bu kenn wax ne tukkuloor laa wala langam laa, ku fi dugg daal dugg nga fi jàng. Ñun tam diine la ñuy jàngale aussi. Boo fi duggee, buñ ne sëñ ba sëñ daam ka sol na mbaxanaam, Maam Mor sol na mbaxanaam, ke loolu la war a sol, dafa war a solu kaala na déedéet. Ku nekk na nga sol solu lis diine. Boo génnee diine daal lañ lay jàngal ak xam-xam. Boo génnee nag nga analyser sa bopp. Danañ ci déglu, danañ ci delsi, ndax loolu sax da jërul yàggal, ndax am nañu 120 nit ak ñu jàngale am licence. Am na ci 33 nit yoo xam ne seen mémoire dañ ko def ci kër diine yi. Ñee nga jël Fuuta, ñee jël Tijaan yi, ñee jël Xaadire, te kenn waxu leen ko. Kon ñun am nañu chance foofu. Kon déjà am nañu li ñu doon wut, mooy xale bu jàng xam boppam. Doo fi dégg mukk ku naan la kenn nee na dugg na fee sëriñ ba dugg na fee, yooyu xamuñu sax loolu. Jàngal daal diine nga xam diine na, waaye nag da nga ko jàng bu baax xam ko. Doo palamtu, doo dégg naa kee ak déet, duñ def loolu. Loolu bi mu amee, ñu teg xeer wi 2006. Bi ñu koy teg booba, xam ngeen ki yéen xam ngeen bu baax ne li doon noon problème mu ñi jàng arab mooy diplôme yi état bi nangam nangam. Man leen diplôme, ku jàng am sa diplôme, kenn amul droit ci ne la jàngoo, kooku kenn sañu ko, parce que diplôme ay caaxaan du ko may. Mais état fa tamit am naa diplôme bi, danaa ko nangu ak duma ko nangu, mais ko état sañ na ko, parce que ay conditions la. Ñun bi ñuy def lii, fu ne dugg nañ fa. Dañoo tàmbalee ci formation professionnelle. Man maa jël fii directeur Al Azhar a ngi fi, maa dem ci classe terminale, tànn ci lu mat 22 nit, xool matière yi ñu jàng. Ma gis ni seen matière ñi ci ëpp am nañ matière scientifique yu baax, ñi am nañ ay notions yu baax ci nangam nangam. Ma jël ñooña ne lii nañ leen commencé jàng leen enseignement professionnel, yóbbu leen ci fañ njëkk ubbi mooy Dakar fii ngeen demoon. Ma ne leen ñun amuñu droit, diplôme mënuñu ko signer d'état, mais nañ dem xool. Léegi ci lañ gën a jam njëkk a waxee ne ñun yéen waa universitaires yi def naa LMD ngeen di wax, mais ñun d'accord wuñ ci loolu. Dañ ne nañ ñu ci dollee benn année préparatoire. Licence yi ñi ko fi am bac plus 3 lañ ci bind, moom la ci état d'accord, mais ñun 4 lañ koy def te ñoo ko créé. Bi loolu amee, ñu dem foofu def BTS, commencé ko ci enseignement. Ñun ba amee diplôme bi jotee, nga xam ne diplôme mënuñu signé boobu diplôme d'état, nu ñu def? Dañu dem lycée de la Poste def candidat libre.
Mbooleem ñi ca nekkoon, parce que am nañ boobu nos ci français, kii jàngale bu déggul arabe déggu na français, te ñoom dégg fexe nañ ñun bañ dégg français, parce que làkk la rek. Boog saraxuleeg para pëlëg leen ak ñooyam. Biñ ko defee, 20 nit la woon ak ñaar, 20 nit yi yëpp jàll ca première bi ak troisième ba sax ci ñooñu la. Mais ci lañ nag ne ñii ndeke xam nga li ngay wax rek la, parce que complexe weesuwul arabisant la ak francophone la ak nangam dangam dugg, yooyu du problème bi. Wax bi mooy jàng naa, am naa xam-xam, mi ngi maa ngi nii. Bi xale yi defee loolu, ci lañ nag njëkk a woo boobu ministre bi fi nekkoon, mooy Mary Teuw Niane, ñoom ñu ñëw fekk ci cérémonie ba ñu jox xale yi seen diplôme BTS, bac plus 3 la woon sax. Mais ñu ne ñeen ñi ci lañ nag di négocier, di négocier ba ci état bi, ba président mii ñëw fi, ñu di ci wax bañ nangu baccalauréat bi. Biñ nangoo baccalauréat bi, ñu ne nag kon ñun jàngum professionnel rek ay kii baax na, mais diine ñu taxoon a jóg. Moo tax fii moo mujj ubbi, parce que man maa ko tuddee al ulumu diine, kulliyatul ulumu diine. Nangu ma woon baatu kulliya al dirasat islamiyya, affaire yooyu man mosuma ci sax d'accord ci pays arabe. Dama ne yooyu yëpp baat ginnaaw jaboole si dañ baatu islam ba boo ko waxee sax àddina di bëgg a tukki, te al ulumu diine yi moo gën a yaatu. Kon nañ jël kulliya bi. Ci la état bi soog a d'accord, ñu soog ñoo nangul faculté bi. Ñu def loolu, d'accord, ñu daal di nangu, agréé nañu ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Université Ahmadou Bamba itam man maa ko tuddee, mu jafe woon ci man lool. Loolu itam baax na jóg wax. Ku ñu ne Mamour Mbacke mu ŋaat ŋaati ne Mbacke laa sant, ñu ne ko tur bi nga koy am da nga ko jënd ay millions, doo ko gëm. Parce que ñi ko amoon, ku sant Fall la, ku sant Ndaw sax boo demee nga ca ay professeur ak ñu agréé leen ci tur woowu. État bi ne ma, ma ne leen lu xew, ñu ne ma am na ñu ko am, négocier naa ci ak ñoom 3 weer, ñu soog ma koo jaay ci ay millions, soog a désister jox ma tur yi, ma soog koo dugal man, mu nekk sama institut, moo nekk université Ahmadou Bamba. Lii mooy université bi. Donc tur wi ñoo ko protégé. Xam nga bu ma toogee rek ngaat ngaati Mbàkke rek, ñu ne sëñ Mourtala, ma dem ne tur Cheikh Ahmadou Bamba man maa ko moom. Xam nga te ak ku sant Faal ca ceddo jaay ma ko. Comme yéen xam ngeen ni yéen ñiy wax ci diine, xam ngeen yëf yombul. Voilà. Biñ defee noonu, ñu continuer, ñu toog nag di def programme. Programme bi kat ñun duñ copie. Damay wax xale yi ne man ba ma daan jàng teg, boo bindee question sax du ma répéter question bi, damay def al ajwibatu murattabatun tartibal asila rek, soit 1 2 3, pour rek éviter répétition, ndax bañ copie. Biñ ko defee, ñu nekk ci di ci wax, ndax programme lañ yore, ndax xam nañ programme yi nekk ci yenn pays naar yi, xam nañ bu baax. Ñu ne kon liñ mën a def, système lañu bëgg a créer, ñun créer sunu système. Boo demee gis nga Dakar, gis nga Bambey. Keroog li ma gën a yéem ci Bambey, def naa ne buñ xoolaane li ci yéem la ci, ndax benn étudiant bu jàngoon bu pare ñu wutal leen ñuy liggéey foofu, daf ne dafa toog bi ñuy def exposé bi, daf ne moom li ko gën a yéem, moom jàng na, xam na, léegi mën na nekk ingénieur parce que foofu la jànge. Mais li ko ci mu ne man li diine ji nga xam ne jàngoon nañ ko ci, parce que danaa leen woon diplôme yi. Ñun dañuy wax licence en sciences religieuses, option agriculture. Danaa leen woon diplôme yi. Diplôme yi état moo ko signé. État xam na li muy def, muy CAMES, muy ANAQ. Defe naa Lamine dafa tukki, waroon na ñëw. Diplôme yi ñetti ñetti bii diplôme science religieuse la, option science religieuse, xam ne ñoo jàngee fii lépp lu jëm ci diine. Boo demee li yi nga xam ne sax mooy yeneen kii sax, tawreet ay yëpp dañ fi jàngaat, diine rek lañ jàng tout court. Li l'islam mooy sunu liggéey. Boo demee ci diplôme yi, dañ ciy def diplôme science religieuse option agriculture, mi ngi ne ñu bind ci diplôme science religieuse option élevage, du bokk. Ñoo ñu génne Bambey fa ngeen demoon tey, ña fa génne diplôme yi seen benn kenn ku ne sa diplôme nga ni. Ñun ñu nekk ci loolu ba indi ubbi université bi. Li may wax ne ñun dañu dama ne man maa ne bu ñu publicité, moo tax ñu bari xamuñu sax. Bokk nañ ci ISESCO, 300 université monde islamique la, membre lañ ci. Keroog bi ma fa nekkee comme membre, defe naa boobu cubb moo nekk recteur université, moom képp ci ñooñ, man maa fa nekkoon université privée. UNESCO seen directeur ñëw na fi ba dem Dakar. Keroog bi mu daf ne bu fay toog du fa taxaw, day ñëw, mais mujj na summi mbubbam parce que yéemu na ci système bi. Def na séminaire fii, woote fi ay pays yoo xam ne ay 10 pays la, mu ne pour ñu xool système bi. Mais ñun quand même, Te loolu du wax parce que lu am la, mais mësuñu ko wane, ndax damay defe ne am lu toll ne xam-xam, xam ngeen am na loo xam ne jërul wane, da ngay dem ma ne résultat baa ngi nii. Bu ko defee wax ju bari, waaye maa ngi bëgg a def, danaa def, dugg naa fii. Defe naa loolu du sunu doxin, parce que xamuñu ndax dana baax, xamuñu du baax. Bi loolu amee, ñu continuer am programme bu baax boo xam ne danañ am luñ jël fenn, am luñ am, lu ñu amal suñu bopp, am luñ xalaat. Programme la, ma ne système la, parce que nit ki bu dee carrière dara day xool fu mu bëgg a dem mu dem fa. Ñun sax dama ne woon ñun du ñu sax wut comité scientifique, parce que comité scientifique intellectuel tubaab yi moom xam nañ la may wax. Boo ko waxoon ak yéen universitaires yi, bu ngeen leen woon comité scientifique, bu ngeen dikkee kenn ku ne xam-xam ba mu yor dana ko bëgg a yulli ci benn place, du ngeen d'accord ci dara. Bu ko defee mu indi problème bu dul jeex. Ñu ne noonu loolu lépp bu ñu ci fekk, dafa am fu ñu jëm te lii lu bees la, diine ngi ci. Comme noonu la, nañ xam fi ñu jëm. D'abord nañu dindi lépp lu doon moo tax xale yi sax dama leen di wax ne bu ngeen di def seen conférence, na nekk conférence scientifique. Waaw, mooy jàng kookee nekkoon Bambey jàng agriculture, ñëw ne leen man ñun dañuy am norme yu ñuy bayee. Keroog dañoo tiim kànja la xaw ma, mu ne fii kànja gi ñu yore nii, man muy di ko wax, moom moo ko waxal boppam, maa ngi koy ñun dañ ko dafa am norme yoo xam ne bu fa àggee ci lañ koy war a dagg. Mu ne fi mu ne nii bu fekkonte ne dem na ba des ñaari fan te waraguñ koo dagg, bu nit ñëwee ne man buñ ko bu ma la ko doon jaay tey dana cher, waaye bu dee ginnaaw suba gi nga ko war a dagg duutu cher, nee na du ma ko dagg parce que su ma ko daggee dinaa def lu bokkut ak li ñu kii. Mais kooku moo ko xalaatul boppam de, étudiant. Voilà, kooku ba kooku conférence scientifique la, parce que man sax loolu keroog laa ko bañ a seetlu, wax dëgg Yàlla seetlu moom loolu. Kon xale bu ko xale yooyu ñooñu génération boobu, bu ngeen gisee table bi, ñun bañ koy def discours bi di ko wax ëpp na fanweeri at. La budda min takwin jiilin jadid yaaxusu bil aqli wa diin. Bu dee wax day waxee lu wóor, lu sérieux. Loolu moo taxoon ñu jàpp ne lu tax loolu, te ñun du ñu ay wàlli, ñu Yàlla def na sax man wàlli moo ko Yàlla bëggoon def, ma ne ko dimbale ma, bàyyi ma rek may dox ci biir nit ñi, parce que da lay sonal rek. Kon lépp lu ñuy def dañ ko doon def ci anam googu Yàlla def. Te lii dafa mel ne place bi mi ngi sol, parce que lii ñu wax sax mosuñu ko wax fenn. Ah, xanaa di wax di wax fay, waaye parce que lii place bi yombul, taarix la, parce que yéen xam naa bu ko defee ci loolu la ñu taxaw ba Yàlla def ñu am première licence bi. Ñaari licence la ñu amagul. Bii mi ngi nii, ngeen xool ko bu baax. Ministre de l'enseignement supérieur ak fépp fu ñu war a dem ak lu ñu war a def ci wàllu googu, xam nañ ne diplôme du caaxaan. État tamit defe naa xam na. Kon mën nañ koo téye. Ana Moustapha, nga jël jox ko ku new ñu xool. Ñetti diplôme la. Benn bi science religieuse, mooy ñi jànge fii diine rek lañ jàng, ak ñi nga xam dañoo jànge Bambey def élevage ak def agriculture. Lu ci nekk option lañ ci def, dañ ko ci bind sax. Ñun dañ ne ki am diplôme science religieuse, option science religieuse, ñu xam ne kii boo ko ne jàkk xam ne diine la jàng. Tey diplôme bi fu ne la ne valable na, comme dim seen diplôme Cheikh ni ma kii Cheikh Anta Diop. Moo tax université la, lépp luñ ci war a def programme bi, ay docteur, ay kilifa, boroomi xam-xam ñu tëral suñu kii. Bokk nañ ci foo xam ne 300 université la, 20 at am na programme booy présenté lay doo dem rek egg ak sa mbubb ak sa mbaxana ne dama ciy bokk. Da ngay cotiser, da ngay fay sa xaalis bu bari. Yooyu yëpp li koy def mooy ñun dañu jàpp ne lii ngeen wax la, dañ noo yàgg banaliser, xaw ma c'est pas arabisant dugg na fekk yéen ñii am na li ngeen xam. Sama kii may kale moom sëñ Bachir mi di ministre des cadre, am na loo xam ne bu ngeen ci duggee nag moom du ngeen du day daw war ci leen fi. Bu ko defee loolu ñun moom lañ jàpp ne moo mën a wëlbatiku ba ci sëñ Abdou sax ni ngi koy wax, ba ci ñun sax am nañu problème. Waaw, yaakaar naa ne xale yi sax ndax gis naa fii ñii, xam nga ne ñi fi nekk am na ñu jógee, am na juróom benn nationalité mi ngi fi ci université bi yoo xam ne état Sénégal moo ko fi indi. Bërki dem étudiants yu bari lu mat ay mille et quelques lañ fi orienté, ñaa ngi ñee pareeguñu sax. Loolu kenn xamul fu ñu jóge, mais ku fi ñëw booy daan ñëw sax léeg-léeg ba bu fekkee yóbbuwuñu la ci beneen dëkk bi, parce que dañu leen di dajale, ñu defal leen benn année préparatoire. Kuñ ci gis nga xam ne dañ laa war a orienté ci science wala scientifique, ñu yóbbu la foofu.
Mais am na ñoo xam ne bi ñu fi soog ñëw dañ naan ah si man de bu ma demee foofu Touba dañ may raamloo, dañ may sukkloo. Waaw, ba loolu day sëñ Abdou mi bokkul ci ñi présenté noonu sëñ Touba, parce que des ko présenté noonu. Sama rakk bi léegi damay wax di ñu so ma ne ko waaw, solal sa mbaxana, parce que sëñ Touba sax dégg naa doon na ko aaye maam Thierno bu ñëwee ci moom mu ne ko solal sa mbaxana. Mais quand même ñooñu civilisé nañu. Waaw, léegi moo tax ñu ne leen xale yi fi nekk, boo fi xasee dugg étudiant nga, xam-xam lañ soxla ci yow ak diine ak jub, bëgguñu fi leneen nag. Buñ fi dégg diw ndey nangam nag lay laa fee dugg fa laa yooyu du suñu problème. C'est que nag am na fu ñu lu ñu rëdd nag ne fii la ñuy yem, kuñ gis luñ xamul wala nga indi fi lu bokkute li ñu xam noonu, ñu wax nañ ko état bi ne ko dañ lay laaj renvoyer nga dellu fa nga jóge woon, parce que ñun xamuñu loolu, parce que xam naa ne la nga fiy indi lu leneen lay doon, waaye du doon li nga xam ne moom war a nekk. Loolu kon mooy université Cheikh Ahmadou Bamba, am ngeen fi place. Fii ni mu defee lañ defee Saint-Louis, wax def naa si ñoom danañ leen wax maanaam matière filière yi ñu am fu ci nekk ak lañ fay def. Loolu lañ ko bëgg a tàmbali. Amuñu doole nag, ndax damay wax ne man sama problème mësuma wax Yàlla mata nasrullahi, mësuma laaj boobu Yàlla alaa inna nasrullahi xarib rek laa doon wax. Mësuma wax parce que Yàlla ba kañ danga maa fàtte, mësuma ko wax. Léegi mu ñëw rek. Boo gisee ne da ngay def ne yor nañu lu dara, waaw, ñu ngi sant Yàlla, waaye day wax dëgg Yàlla sëñ Aliou mais de boo demee tënewuñ ko lu bari. Waaw, loolu moo tax baat boobu mësuñu ko tudd, mata nasrullahi abadan, ala inna nasrullahi xarib rek la ñuy wax. Moo tax fii loolu moo fi nekk. Na ñëw xale bi, na ñëw benn ci administration sëñ bi nga seet sa gaay ku ñëw jox leen diplôme yi ngeen xool ko bu baax. Lii lu ngeen seen yëf la, te lu ngeen lu mat a bàyyi xel la nag, ndax lii lañ doon wër fu ne. Sonn lool. Diplôme yi boo ñëwee ñun la baaxut, dañ koy valider, da ngay dem fee ñu évaluer, yëpp amatul. Kii parce que xam nañ qualité nit yi. Waaw, am na nit ñoo xam ne boo ñëwee ci ñoom waxal, parce que ñoo la gën a xam li ngay wax. Loolu moo tax ñu indil leen lépp. Université la, fas nañ yéene te am nañu ñëpp di am nañu ba master, ba xale yi ñu ngi sax xëy na bu ñu demee bay def seen cours entrée dañ leen gën a encouragé ba di leen jox seen diplôme ñu continuer, ñi ci mën a dem ci leneen li def leen ko. Waaye dem nañ ba licence yi mat nag, defe naa 14 xaw ma master yi, loolu lépp état bi autorisé nañ ko. Li ñu amagum ci ay faculté nag pareewul. Gis ngeen fële faculté médecine bi ngay wax, ana docteur bi, voilà, kooku demoon nañ ci ba commencé ba tabaxal ko sax, ma nga fële ca Metz ci benn ci soriwul Touba. Mais xam nga bu dee affaire enseignement kii bi santé, yéen a koy superviser. Ñun demoon nañ ba léegi nag ñi ngi jéem a wax sax enseignement supérieur moom mu dox diggante bi, parce que dafa am loo xam ne yéen rek yéen a ko mën a kii. Ah, autorisation yépp am nañ ko pour mën a faculté yi ubbi ko, mais bu médecine nag fokk ministre de la santé daf ci am wàll, parce que dafa sensible. Voilà, loolu. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy sunu, waaw, ñetti partie la. Ñun boo gisee ci biir dañ ciy bind option agriculture, maanaam jàng nañ diine ba noppi, mais ñee mbay lañ doon def, dañ koy bind ci diplôme bi. Nga xam ne diplôme boobu mooy ki ko am ci université, professeur ñoom ñee ñoo ci yem. Et puis te ñii am nañ diine nag, te ñetti langue la ñuy def nag, parce que ko fi nekk foog nga def anglais ak français bi, ndax dañuy bëgg xale bi nga xam ne dafa bëgg a yokk am njàngam te amuñu loolu, bu ko neexee mu dem ci pays anglophone yi. Waaw, parce que def naa yéen français yi moom mooy, te ñun def nañ ne xëy na mën na suñu leen a weesu tuuti. Voilà, waaw, parce que nag dafa am loo xam ne am na ci lu ci bari loo xam ne ñun am nañ lu ñu ci xaw a teg galgal. Loolu lañu doxalee. Waaw, boo gisee loolu moo tax diplôme noonu la demee. Waaw, lii kon sëñ imam seen yëf la. Fii kenn du fi jóge Di xas nituk diine, kenn du fi jóg di fawda. Dafa am lu ñu tuddee fawda munazama, ma di ko wax, loolu amu fi. Waaw, am na fawda, mais fawda munazama itam dafa am. Waaw, bu ko defee loolu lépp dafa mat di bàyyi xel. Te yéen placé ngeen ci loolu lépp, yéen a ngi ci woon, mais ngeen xam ne fii seen kër la, fii seen barab la. Saa bu ngeen lu ngeen fi soxla, ñun nag amuñu suñu poche moom lañ ci wax rek. Dégg naa ngay wax sa poche yoo xam ni nga koy ñaane, dellu ci ñaanal yow itam, sëñ Sall. Waaw, poche yu xaw a diis boobu. Waaw, def ci poche yi dara wala waaw. Moom philosophe la. Ah, dafay def. Waaw, loolu moo tax seen ñëw bi la daal mënuñu ko xayma. Yal na leen Yàlla fay rek. Te yaakaar naa ne daal bu ngeen seen xol seddee, ngeen xam ne am ngeen barab fii boo xam ne ñi ngi jéem. Ñun nag xëy na juum nañu ci lu bare, waaye lii lañ bëgg, dañu bëgg di informer, duñ publicité, parce que publicité léeg-léeg mu nekk commerce, léeg-léeg nga wax ko ba noppi doo ko def. Mais informer nit ki nga xam ne innama yastajibu lazina yasmaun, ki ngay waxal day dégg ngay woo. Waaye boo dee wax ak koo xam ne da nga koy jaarale fii rek, yéen defe naa bu ngeen ñëwee fii yéen a gisal seen bopp, lu ngeen ci atteel seen bopp rek yéen a xam. Mais ñun lii lañ am. Waaw, kon information lañ def. Waaw, loolu mooy ni nga xam ne moom la ñu foofu la ñu toll, ndax dañ ci ay wax naa ne ay 40 at wala lu ko depuis 2006 ba léegi ñu ngi woon ci liggéeyu carrière université. Fu ne ñu dugg fa, lu ne ñu def ko, jàng, xalaat, tudde, jël thèmes yi, jël programme yi, matières yi, nangam nangam, lu ne def nañu. État nekk fi di état bopp boo xam ne mosul woon xam loolu, mosul woon nangu loolu, mosul woon comprendre, parce que état, comme ni nga ko waxee, waa CAMES ak ANAQ, ñoom du état Sénégal ko moom. CAMES état Sénégal moomu ko. Ñooñu ay diplôme mënoo dem dafa di yóbbu leen ay nangam. Loolu lépp bu ko defee ñun rek, imam def naa daal pour kii, ah, xanaa mu bàyyi doyen sëñ Abdourahmane Lo, mooy doyen uni faculté bi, surtout doomi sëñ Moustapha Abdourahmane Lo la. Sëñ Daam Abdourahmane moom la Cheikh Ahmadou Bamba tudde woon Daaru Alim fii, jox ko ko mu di fi jàngal ay njabootam. Kon fii taarix rek lañ wax yooyu ndax waaw du hasard. Daaru Alim la ko tudde woon. Ndaam ndaam yi nag ñooy def fu ñu nag sanc tudde ko ndaam, waaye sëñ Tuubaa moom daaru waaw boo leen doo ko sa néeg, sa kër sax boo leen fa wutalee nekk ñoo ne la boo fa dugg ne la ndaam, waaye Daaru Alimul Xabiir la Cheikh Amadou Bamba tudde woon barab bi. Du lu ne def nañ ko nag, waaye mënuñoo fexe ba nit ñi duñ wax ndaam. Waaw, loolu moom moo fi nekk jàmbaar. Waaw, parce que fii kat, ah, ku fortaatu du fi ne, ndax waxuma étudiants yi rek sax, étudiants yi képp sax mën nañoo sonal nit. Waaw.
Dëgg la.
Waaye nag yar nañ leen, duñu wane, duñu dugg fee, duñu wax lu ñu xam, duñu dugg ci lu loolu leen dugalul, duñ ci dugg. Te loolu wax dëgg Yàlla yombul, ndimbalul Yàlla la, parce que étudiant boo xam ne xamoo ko, ay junni nit a fi ne fii rek. Defe naa ndaam, defe naa 2000 ëpp na ko. 2003 moo nga 2000 nit ak lu topp ñu ngi ci étudiants yoo xam ne état Sénégal moo leen fi orienté, te bokkut ak junni ak nangam yi kii, bokkut ak yi nekk ci yeneen dëkk yi, te lépp amul kenn ku fi jàng di fay. État bi moo fi indi ay étudiants. Ñun ñooy fol xaat rek. Waaw, moom du ma dugg ci góob rek, ndax léeg-léeg da nga ci waaw, Yàlla daal moo ñu yor. Waaye te it mosuñu wax loolu nag, mata nasrullah abadan, ala inna nasrullah xarib rek. Loolu la. Xëy na nag kooku mooy def Yàlla ba kañ, mosuñu ko mosuñu dugg loolu. Léegi mu ñëw rek, xëy na moom buy ñëw rek du ñu ko wax, day jékki-jékki ñëwal boppam rek. Looloo ñu ci.
تركت ما